Tey Junior a del si waat
Ooy maam,
ngir rek di soññe waat.
Ey maam,
War nanu yeesalaat
ooy
tey xelu jëm ca moom.
Ooy maam,
Waxoon naa lu rëy ci moom,
ey maam,
taxul nu gis ni moom.
Ooy maam,
Barke bi mooy boroom.
Ooy maam,
Nan xelu jëm ca moom.
Ey maam,
Cheikh Bou Kounta jamonoom,
ey maam,
ñépp ko nangu loon.
Ooy maam,
Buuri Bawol ak Kajoor ba Siin,
ey maam,
daawu ñu jóg ca moom.
Ooy maam,
Liggéey di dundee ña xam,
Ooy maam,
ak jàngale alxuraan.
Ooy maam,
Ku am aajo ñëw mu faaj, nar bi kenn melul ni moom.
Ooy maam,
Nanu laxasaayuwaat, wàcce kaala yi takk ci ndigg yi,
Ooy maam,
te nu góorgóorluwaat, bañ a jàdd dem jubal ca moom.
Ooy maam,
Am na ñenn gaañu baax
ey maam,
ñoo xam ni faw ma tudd leen,
Ooy maam,
ndax dañuy royukaay ci ngëm.
Ey maam,
Yal na ma Yàlla def ni ñoom.
Ooy maam,
Kuy sàkku mbaax du bëri waax,
ey maam,
kuy sàkku mbaax du gëm détail.
Ooy maam,
Ku fi bëgg a dem na nga roy ci ñoom.
Lay lay la la,
Ñaanu mag ñi mi ngi ci ñoom.
Ooy maam,
Ku mel ni Sëriñ Abdou Fall, bayu Muhammed doomi Mam Njuugu Fall.
ooy
Sàkku barke nekkul ci coow, te yow sa jëf yi sell na ci moom. Waaye Cheikh bu doomi Papa Diop,
Ooy maam,
ay ngóor si boo fi nekkutoon, kon nar bi riir nu dun ko mës a xam. Seede leen dëgg Yàlla moo ko moom.
Ooy
Mbaa ku mel ni Sëriñ Siidi Maam, gis nañ sa jëf yi fii ci sa kër maam. Ba wax da ngay jëf yaa roy sa maam. Man de seede naa amoo sago ci moom. Waaye Mamadou Jara baayu Roqaya, sa pas-pas ci góor gi man de wóor na ma. Danaa ko biral papa seede ma. Jara du toog lu yàgg te du dem ca moom. Góor gi mësta génn fii,
Waaw waaw maam,
te lépp fekk na ko fii.
Maam,
Gaañaa ngi daw di ñëw fii,
oh maam,
ku ney xelu jëm ca moom.
Ooy maam,
Mësuma gis sa xar kanam,
ooy maam,
te rewul maa ngi lay jënnee. Dimbali ma wan ma sa xar kanam.
Waaw waaw,
Ndongo ngi yalwaan gis sëriñam. Xam naa ni matuma la taalube, waaye setalal sama jëmm jee. Maa ngi nii di raam jëm ci réew du bee.
Ay waay,
Kay leen ñu raamante jubal ca moom. Xoolal ay doomam ni nu mel ci mbaax, danoo baax a baax ba mujj jàll mbaax. Ki leen jox ñu baax moom ni mu war a mel, mënee su ko misaal nan xelu jëm ca moom. Ki donnu jëyli donnu Cheikh, donnu baayam it fi batni ummihi. Yàlla ci mbaaxam andil ñu ko fii, ngir rek ñu mën ñu ten di roy ci moom. Cheikh Bou Kounta ku ko xam,
Ooy
xam may ya xam dayoom ya xam,
waa maam,
batin ba ak ngoram nga doo def lu dul waaxooti jubal ca.
ey Wooy maam.
Ku bëgg am satisfaction, jox ko sa lépp dem jubal ca moom.
Ey maam. Wooy maam.
Attirel sa attention.
La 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 maam.
Ci naar bi moo di solution.
Wooy maam.
Dana tax nga am affection.
Ay waay sunu maam.
Ci góor gi dolli xër ci moom.
Waaw waaw maam.
Naar bi doy na assurance.
Eh maam.
Te am ko raw na ay licence.
Wooy maam.
Fexeel jox ko sa confiance.
Ay waay.
Bañ a jaad dem jubal ca moom.
Wooy.
Fëm de daaray te ànd ak silence.
Waaw maam.
Mësta bëgg violence.
Wooy.
Dafa daan wéet sans surveillance. Doyloo na ak di sàbbal buur bi ko moom.
Waaw.
Tànn naa la yaa di sab défense.
Ey.
Ku bëgg a jubal am nga référence.
Waaw.
Boo jaaxle mu def apparence. Laaj ko bu joomi di turandoo.
Jomam njëyim na kuy rijaal. Fitam ma niisu ko misaal. Bëggam gi Yàlla tax na moo fi taal. Taalu diine ngir ñu roy ca moom. Xaaral ma yamandi fii. Danaa ñëw jaaraat feneen fu dul fii. Ngir rek di fàttali ki nu Yàlla jox ngir rek ñu roy ca moom.
Ay waay maam.
Xaaral ma yamandi fii. Danaa ñëw jaaraat feneen fu dul fii.
Waaw maam.
Ngir rek di fàttali ki nu Yàlla jox ngir rek nu roy ca moom.